Ay ci jërë ngeen jëf, jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di bég ci auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy xool depuis suñu page Facebook RFM l'officiel. Beneen numéro seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, di la ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yi. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na jàmm am ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Kër yi yàlla na am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ku bëgg jàmm, jàmm yàlla na nga am jàmm. Ku bëggul jàmm yàlla na nga am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, yàlla nañ leen forcer jàmm ci. Yàlla nañ leen jàmm sonal.
Ah, jàmm kay Bane, kenn du ko forcer kenn.
Waaw, nañ ko forcer, am na ñu ko bëggul nag.
Ah, mi nga bàyyi leen nag ñoom.
Non, non, mais ñaanal leen ñu am jàmm. Bala nga xam jàmm mbaax nga ñàkk jàmm.
Yàlla nañu Yàlla may jàmm.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi baax a baax. Maa ngi nuyu Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw, lépp a ngi dox.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax.
Nañu dem ci partenaires yi.
Nañu commencé ak comptoir commercial de plomberie du Sénégal, di partenaire ci xalaas, di spécialiste sanitaire fii ci Sénégal ak ay matériels yoo xamante ne ji matériel de dernier cri, ay salle de bain yu mujjee génn, sanitaire en couleur, CCPS ngeen ko mën a amee, ay lavabo, armoire, chaise anglaise, ay cabine de douche, ay douche marque Macpolo, ay baignoire, ay flexible, miroir de luxe am na ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Li nga xam ne moom la gars yi di wër muy tuyau en papex wala accessoire pex wala galva, am nañu ko, garantie ko 2 ans également. Accessoire PVC évacuation, am ay chauffe-eau yu yéeme, yu garantie, yu wóor, moo xam chauffe-eau électrique la wala chauffe-eau solaire. Réservoir yi nga xamante ne ji nit ñi dañ koy soxla, dimension buñ ci bëgg, buñ demee ci CCPS am ko. Tuyau d'évacuation diamètre 32 ba 400 am nañu ko. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, mën nañ leen a fekk ci rue Valmy angle Ngalandou Diouf wala rue Fleurus angle Grasland wala fi nga xam ne moo di rue Tolbiac angle Faidherbe. Seen numéro téléphone 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 401 55 59. Beneen partenaire ci xalaas moo di saabu Fanico, di saabu bu gaaw a xëpp te xeeñ lu neex. Am na bu mag, am na bu ndaw, am nag ci boutique yëpp, fépp la disponible. Saabu Fanico, lépp loo xamante ne ji da nga koo bëgg a fóot mu set baa nga bëgg ci xet gu neex, utiliser leen saabu Fanico. Produit la bu def ay preuve am ci Sénégal, ci Afrique yëpp aba.
Am na solo Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ban, tey loo indi?
Waaw.
Ban, ci loo nekkoon? Ci loo nekkoon?
Ban de mu ngi ci ay yitteem. Ban a ngi ci ay yitteem de.
Ban daa mel ni
Loo indi Ban tey, lan nga indi?
Lu ma indi ci.
Waaw, loo indi tey?
Waaw, li ñu indi mooy xanaa gaal gi rek. Aba, dëkk bi yëpp ay dëj la. Dëkk bi yëpp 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 ay dëj la. Soo demee Louga, dëj yaa ngi dafa xos. Yàlla na fa gaaw jóg te bu mu fa amati. Ngaay la même chose. Bari na soo déglu waa Louga.
Ñu déglu.
Ñoom de liñ ci am mooy que ne booy yi daal ñu ngi ci ndox mi ba cinquième jour daal bi ñu jeexalee programme mu Maroc, li leen commencé daal fa leen commencé daal mbiru àdduna jeune borom du ko ne gaal ba suux, du ko ne lenn, waaye Yàlla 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 rek mooy ñëw. Ñu nekk seen rée rek am bagage yi am sa gaal ga daal ba Yàlla def ñoom ñëpp faatu benn par benn par benn par benn. 105 lañ, mu des 27 personnes. Si lañ ne ñu ah ñu woote ñu gaal ba de dugg na Espagne. Man ah dugg na, waaw, man leen loolu xéewal la, ginnaaw gaal ba dugg na. Après si lañ defaat ay ñaxtu, ñun ñu gaal bi dugg, ma ne gaal bi dugg, ñu ne gaal bi dugg, ma ne loolu nu mën a nekk. Mais si lañ kër kër yi wax nii di wax di nekk si bagage ba xamaat que kii ko dawaloon gaal kooku si jox ñu benn numéro bu nekk foofu noonu, ñu ne ñu ga dee nañ, ñu ñoo dee nañ. Léegi ñu xool ba xamanteeg ñu yoroon gaal bi. Léegi ñu jox ñu kenn ki nga xam ne duggoon na ci gaal gi, ñu laaj ko koo ko jox numéro, mu ne li ki Yàlla def na li gën ci moom. Ba set boy yëpp daal dee nañ, nga jox leen seen numéro téléphone, ñu laaj leen, joxe photo yi, joxe yëpp, ñu ne ñu dee nañ. Affaire daal métti na, mais nag lu am na tamit, parce que ku bokk nag ñoom gaal moo ko wax moo ne dee nañ.
Waaw, am naa si doom de, waaye wax dëgg doom ji doom yëguma ko ba muy dem moom, yëguma ko de. Man daal xëy na fi rek na ma maa ngi dem. Waaw, ma ne ko fa yoon, mu ne ma soriwuma. Waaw, loolu daal laa amoon moom ci wax dëgg yëg-yëgam moom. Waaye nag moom wax dëgg togguma woon na ma fenn laa dem. Waaw, tey xanaa lii rek kay waru li nga wax rek ma sa coono rek. Waaw, metti na lool, waaye nag looloo neex Yàlla. Wax dëgg yëguma ko de, togguma, wax dëgg yëguma ko, yëguma ko. Waaw kay, baax na, jërëjëf, ñu ngi si jàmm rek.
Ah, xale yi de xam nga ne bu ñuy dem duñ tàggoo, doo xam kañ ñu dem, doo xam kañ ñuy dem ko, doo xam kañ ñuy ñëwati. Wax dëgg Yàlla, loolu moom xanaa kuñ ci mën a dimbali dimbali ci, kuñ ci mënta dimbali ñuy jooy ba ban kay ci mbaa gis ñu ko rek. Loolu ne loolay suñu xalaat xanaa.
Xanaa kuñ ci mën a dimbali nga dimbaleen ci.
Loolu ca Louga la.
Ca loolu ca Louga la. Nee naa la dëj yi fu ne la ne.
Gis nga Mbuur. Maa ngi dégg ñu naan am na quartier bu tudd Golf, beneen quartier bu tudd Tefes. Ñoom it li ñu ñàkk ci ay doom ci immigration bi bëri na trop.
Doy na waar.
Te même chose moo am boo jël.
Saint-Louis.
Voilà, man sax mu département kii Mbour laa nekkoon sax, mais Saint-Louis moom waxaale wuñ ko. Dégg naa sax waaja jàpp nañ ko.
Kan ci?
Borom gaal gi.
Waaw, kooku jàpp nañ ko démb. Jàpp nañ ko.
Mooy ki doon wax.
Ki doon wax démb.
Ah mais ban kooku moo wér bopp.
Police jàpp na ko, Ngaye Mexe la ko jàppee.
Jàpp nañ ko kooku. Kooku moom xamoon nañ dinañ ko jàpp ah. Moom xamoon loolu parce que lii mu wax, nee naa ko yow am nga fit, li ngay wax nii ñemee koo wax ci presse. Ah man yow yaa am.
Ne woon na moom sax bañul ku ko.
Bañul ku ko ragalul ku ko jàpp.
Ko jàpp, ragalul ku ko jàpp.
Je sais pas.
Mag la wala xale?
Waaw, du xale de. War naa am làkk 50 de plus de 50 ans.
Mais est-ce que xalaatoo ni ñàkk doom gi mu ñàkk doomam ci biir gaal gi ak bras droit am bi dem ci biir gaal gi, est-ce que loolu amul ay traumatisme yu mu def ci moom?
Non, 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 man daal ñi ko xam nee nañ moom ni naturellement noonu la mel.
Ñi la mel.
Waaw.
No stress quoi.
Waaw.
Loolu kay du no stress nag, Ndiaye. Loolu kay leneen la waaye du no stress.
Waaw, am na
No stress kay mooy jox nit ñi ñuy kontaan ak yooyu, waaye loolu kay du no stress moom.
Soriwu ko de.
Leneen la de, loolu moom leneen la.
Ndiaye, soriwu ko de. Nga gaal gi jóge woon gi doon.
Léegi nag man gis nga su ma nekkoon cim réew.
Waaw.
Am ko mel noonu. Dama koy jéem a utiliser.
Pour karg booy.
Voilà.
Mais ñi faatu ñoo bari de.
Waaw, non, waaw, d'accord, mais xam nga xam na circuit ba loolu leer na.
Moom wax na lool sax.
Xam na circuit bi, xam na fi gaal yi di yabe, xam na ñan ak ñan ak ñan su doon may moom. Koy boole ci dispositif bi ñuy xeexe immigration clandestine. Mais problème bi nag mooy noo koy convaincre. Bala mu nekk mu jug ci na ma mën a ànd ak yow.
Moom ci boppam nee na.
Mais jàpp ko tëj ko ci kaso bi, c'est vrai, mooy li war. Ndax li faatu moom kenn xamul nu mu toll. Mais man yaakaar naa war nañ ko mën nañoo am leneen ci moom lu bokkut ak yam ak moom foofu rek.
Mu amal ñu utilité quand même.
Waaw, moom li mu wax leer na. Yéen a nekk seen télé di nit ñi woote ngeen leen di dimbali. Président Macky Sall li mu am ci lay dimbalee gone yi. Man li ma am mooy jëli gaal jox la ñu leen bitim réew ci laa leen di Logique am la.
Ndeysaan, xalaatam la. Xalaatam la.
Logique am la. Xam nga ki dem ba dugal ci doomam.
Mais
ba kenn ka des ca, nañu jéem a xool nu ñuy def ak moom daal.
Mais tamit libéré ko, est-ce que du nekk en danger? Parce que ñi seen doom yi des tamit dana waar de. Maa ngi dégg benn village bu nekk boori Mexe village. Jamono jii may wax ak yéen dëj ya bari na fa.
Ak Tivaouane tamit.
Ak Tivaouane daal bari na, ak Kayaar. Yarax gi. Booy yi bari ñu ngi booy yi nga xam dañoo duggoon ci gaal yi, te gaal gi ñu dem ba jub Espagne, gaal gi ñu def demi tour doo ñëw Sénégal, dem teere ji Mauritanie. Déglu.
À 800 kilomètres de Las Palmas, les îles Canaries. Après nag temps bi baaxul quoi, la ñu retourné. Diggante bi nag seen ndox dafa jeexoon quoi, seen lekk jeex. Bon, am na ñoo xam ne noonu naan ndoxu géej bi waa lekk bi jeex na. Bon, en tout cas daal li nga xam ne moo des biir géej war na nekk ay 12 quoi. Ñoom ñoo retourné seen gaal quoi, ñoo retourné gaal ba Nouadhibou, ñoo retourné gaal ba Nouadhibou quoi. Mais gaal bi xarul, gaal bi këppul, dañoo dem seen dañoo ñàkkoon ndox ak lekk. Bon, ak temps bi nu mel noonu quoi, vague yeeg yooyu moo tax ñu retourné. Suñ ko noonu rek dañuy dee quoi, buñ ko noonu ñëppay dee, moo tax ñu mujj retourné quoi.
Asalaamaaleykum, man de maa ngi tudd Ibrahima Sarr. Waaw, boo gisee ñu jógee Sénégal dugg ci gaal dem Espagne, dara waru ko lu njaboot ak famille rek. Billaay walaay, suñuy parents néew doole, loolu nekk ñu ci dugal, bëgg a dimbali suñuy waajur rek. Waaw, ay xale lañ nag, mais bëgg a dimbali suñuy waajur rek moo ñu dugal si lii tolof tolof yi yëpp. Billaay walaay.
Man maa ngi tudd Talla Diop, dëkk Nianing. J'ai 18 ans. Man dama quitté, am naa sama bac ren jii laa am sama bac 2020, session normale 2020 laa am bac avec mention. Si la après noonu ba ma génnee bac bi, si la décidé wu mais il faut ma génn def préinscription daal. Mais ba ma defee préinscription yi, dossier yi matuñ ak parents yëpp amuñ moyen yoo xam ne mënuñ nañu jox chaque jour may quitté Nianing di dem Thiès, affaire yooyu bëgg a régler papier yi. Si la décidé toog si gaal yi sax, man kii ma paasuma sax, mais dañ ma see dugal, dañ maa yóbbaale. Si la d'accord ànd ak ñoom.
Waaw, salaamaaleykum, na ngeen def? Man maa ngi tudd Ibrahima Diagne, dëkk Kaolack. Waaw, affaire yi daal, xam nga rek, yor som waroon liggéey, jékki-jékki yoratoo si dërëm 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 dërëm. Waaw, loolu rek moo ñu si dugal.
Waaye nekkul loo xamante ni suñu coobare la. Dem ba amoo pexe rek nga def pexe rek moo ñu si dugal, waaye du dara.
Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Sarr, dëkk Mbour Daaru Salaam. Waaw, ñun dañu ngi teer fi Nouadhibou, waaye dañoo bëggoon ku ñu dimbale rek parce que sonn nañ sot.
Mais ñeneen dañ desati biir géej bi, ñooñu à peine sànni leen biir géej bi quoi, ay 12 personnes yooyu. Mais ñaar ñi ñoom dañu ko hôpital rek ñu décédé. Ku ma mujj envoyé moom, numéro 1 bi dafa dugg rek, même pas 5 minutes mu gaañu. Moom xam nga fu mu dëkk, mais kenn ki ma ne mais yàlla dëkk quoi. Donc actuellement nii mën nañ jël morgue pour 24 heures. Bëgg naa léegi avant 24 heures yi jeex léegi ñu mën a identifier leen quoi. Ah, te ñoom ñu ngi départ Nianing lañ départ quoi, Nianing. Actuellement ñu ngi hôpital ici, hôpital Mauritanie Nouadhibou. Mais vraiment ñii ils méritent d'être aidés quoi, parce que xale yi vraiment ku nekk wane na sa regret. Ah, finalement gis naa kii, gis naa booy mbokkam yi. Waa ji yéen de maa ngi nii di ko préparer quoi pour ñu yóbbu ko. Ñu ngi ko def si kees ni pour yóbbu ko quoi. Léegi keneen ko si waa Saloum la quoi, mu dëkk boori Kër Madiabel yooyu quoi, jële xaar. Boo mbokkam lay xaar quoi, parce que dama yéex a am seen mbokk yi, depuis hier soir laa am seen mbokk yi. Ñu ngi waxtaan quoi pour xool ñoom nu ñu def. Sinon rescapé yi war na nekk ay 64 rescapé mooy woon 64 après deux gaañu si quoi, mu des 61. Mais ñëpp dañ ñëw tey, ñëpp gën nañ, ils vont pas venir, mais dafa am ñett ñoo xam ne dañu am Covid, dañu am coronavirus. Mais dafay test si lañ gis ñoom Covid, ñu arrêté ñu kii leen. Mais le reste ñëpp groupe bi tey dañu ñëw, tey si ngoon lañ départ foofu Nouadhibou pour ñëw.
Mi ngi noonu.
Ñi mooy ñi seen gaal.
Bu teere Waaw, mooy vidéo yooyu nga xam ne kenn mënu koo teg fenn rek.
Nouadhibou.
Nit ñi dee ci tefes gi, te gaal gi 150 personnes la defoon, te la ca wàcc matul 20 personnes. Xam nga loolu la des ca géej ga bari nañ. Te jamono jii ba abaa li ci gën a garaaw mooy déwén di nga fi gis fii nii xalaas ay nit yu fi ñëw di seet seeni doom. Ah, fekk seen doom yi des nañ ci géej gi. Parce que kii bi muy dem peut-être am na ñoo xam ne tàggoowuñu, yëguñu. Am na ñoo xam ne yëguñu la xew, gisuñu seen doom. Ñu ngi koy seet fu ne. Mais tey jii Ndoye Bane mënu la koo seetal, kenn mënu la koo seetal. Bi muy dem tàgguwul, wóoral ndax ci gaal gi la ne demam déet. Mais ñu ci ëpp ci ndox mi leen des. Parce que gaal gu def 150 personnes, 12 personnes, xaw ma 27 personnes ñoo ci teer, am na ñi ci des. Te du benn gaal, ëpp na 10 gaal yoo xam ni am nañ problème des ci ndox mi. Ñii tàggoo nañu, ñii tàggoowuñu. Xamal ne fii ak quelques jours di nga di ñi ñuy wër dinañ bari ci dëkk bi.
Xam nga problème mu mbëkk mi ñetti problème la. Li ngay daj pour gis gaal gu la yóbbu, boo gisee gaal ba dugg ca la ngay daj ba yegg, boo yeggee la ngay daj pour nekk foofu. Ñetti problème a ngi noonu.
Ak ban état ngay yeggee, parce que bëri na ñuy yegg bu ñu matee 20, 15 yëpp gars yi dañu lay wax ne dañu am problème bopp.
ban état,
Est-ce que mos ngaa dégg dëkk foofu?
Dañuy am problème bopp, ñooy tane ñi des ci géej gi.
Ñi mos ngaa dégg waa bitim réew ñi.
Da ngay gis gars yi ci commentaire yi, am na kuy bind naan waaye nañ ñëw fii moo gën a neex Sénégal, Sénégal dafa metti. Kenn waxul buñ dem, mais nañu xool yoon ba ñuy jaar. Kenn waxul bu kenn dem, mais ñu xool yoon ba ñuy jaar, parce que tamit ku ci nekk bëgg nga dem fu gën a nooy fi nga xëy, fi nga yaakaar ni foofu nga nekk. Mais booy dem bul des ci ndox mi, parce que bu dee da ngaa bëgg mu dox pour say waa kër ak sa yaay ak sa papa ñooñu mu dox ci ñoom, boo desee ci ndox mi ñoom dañuy gën a sonn.
Li ñuy li ñuy dund fii Sénégal moom la doomu Mauritanie dund, Guinée Bissau loolu la ñuy dund.
Kenn waxul bu kenn dem, Ñëpp a ngi dem.
Gambie gii moom la ñuy dund.
Nigéria ak ñëpp a ngi dem. Ñëpp a ngi dem.
Nigéria, Côte d'Ivoire, démb maa ngi seetaan bi di vidéo boo xam ne la même chose moom moo fa am. Maanaam pays africain yëpp dañuy di jël gaal, ñii di jël désert bi di jéem a dem. Na président africain yi jéem a dajaloo xool nu ñuy xeexee lii surtout que mais jamono jii moom Sénégal ku départ doo dem parce que dañ lay jàpp.
Non mais gars yi ngi ci géej gi.
Takk der yi wër na ndomba géej gi wër goo xam ni da ngeen di yàq seen xaalis, ku leen ni kaay leen cotiser lànk leen parce que doo dem.
Ñëpp.
Nag nañ def attention de, am na kenn ku bokkoon ci ñoom ma nga ci loxoy takk der de.
Kan ci?
Passeur bi.
Waaw.
Nañ def attention de.
Mais Ndiaye, boo demee ci buñ la dee wan li nekk ci biir ndox mi nga bàyyi àdduna.
Mais ba Ndiaye.
Ñi ñu maanaam suñu armée bi ñu dénk wàllu ndox, ñëpp génn nañ, ñëpp génn nañ.
Ndiaye.
Nañ dëgg kat.
Ndiaye.
Ñëpp génn nañ.
Lii nag fële wala de.
Déedéet, waxuma jàpp gi rek.
Buñ demee bàyyi bakkan di ci des nag moom.
Ndiaye, may waxtaan benn waaye waa ji nee na ma dañuy nekk ci gaal gi. Booy bi naan damay dem, sama yaay may woo ma nga ne ci diggu ndox mi ña ngay dem. Sama yaay may woo ma nga ne dama koy wuji. Kenn ki naan damay dem jëndi fee, damay jëndi ndékki fee ci boutique bee. Ah, kenn ki génne paaka songu kenn. Gaal gi lu nekk ci, mais soo bëggee dem wanag nooy demee wanag? Te ay jigéen a ngi ci.
Ndiaye, nañ dimbali xale yi rek. Nañu bàyyi xel xale yi mais na xale yi ñëwaat ci seen conscience.
yu bare ngi ci
Xam ni seen waajur yi dañ leen a soxla. Xale yi dañoo am fulla, am fayda, am jom, bëgg faj ay buumu gàcce.
Na leen gouvernement bi ak ñi nga xam ni ñoo mën a dimbali xale yi teg leen ci ay loxo, ñu dimbali leen. Xale yi peut-être bu ñu gisee yaakaar wala ñu gis ci dara lu ñu jàpp, peut-être du seen xel du dem ci dem, mais daal ku ci dem bàyyi fi ndox mi, bu dee bëgg nga tekki ba dimbali say waajur, bàyyi fi ndox mi. Ndox mi du yoonu tekki.
Ak désert bi.
Ndox mi du yoonu tekki.
Aba, man xam naa li ma di doomi kaw kaw moo tax, mais soo ma doon yóbbu bitim réew te waxoo ma fu may dal sax du ma dem.
Man escale bu yàgg.
Yóbbu ne ma te waxoo ma boo demee fii ngay
ki la naan ñëwal, ki la naan ñëwal fii neex na, soo yeggee doo ko gis.
Doo ko gis.
Njaay, kii nee na papaam
Ki la naan kaay fii neex na, bu ngeen ñëwee fii tekki, boo yeggee doo ko gis.
Doo ko gis benn.
Jaral ci yoon wu jaral ci yoon bu baax bi rek.
2 fan ñett ñëw ne waa mais Baye Fall fii moom bokkut ak réew ma de, fii moom bopp sa bopp la.
Jaral ci yoon.
Après nga nekkaat ci beneen problème.
Man Ndiaye damaa respecté une booy étudiants yi. Damaa romb ci corniche bi benn jour, di dem ci corniche bi di naani koko, ay lu mat 20 étudiants taxawal ma, ma taxaw, ñu may wax ñoom seen soxlaa, xam nga, di ma expliquer yu bari, ma koy échanger ak ñoom, mais dama leen a respecté. Waaw, parce que wax nañ ma ay wax yoo xam ni man xalaatoon naa ni étudiants yi grève rek moom mooy. Waaw, billaahi wallaahi taala, man étiquette boobu laa leen tappaloon, mais respecté naa étudiant parce que wax nañ ma li waral grève yi, wax nañ ma lan moo leen di pousse ci lii. Te pare nañu pour arrêter lépp luy grève parce que ñu ngi gis ay changement.
Effectivement.
Man it, man dama leen ko wax bañ dégg ko.
Bu la Yàlla natt woon ba nga jot a jaar université, nga xam ne beneen monde la.
Dama leen ko wax bañ dégg ko, dama leen man gën naa leen a fonk.
Beneen beneen beneen.
Non, non, non. Respect. Léegi nag booy dañoo soxla nag ku leen sensibiliser rek.
étudiants yi Étudiants yi Ñooy nekk directeurs yi fii ak ministres yi ëllëg.
rek lañ soxla.
Et puis en parlant de remaniement, ka fa nekkoon saw, man nee naa la temps yii passé duggal université. Soo fa duggee laay saw na mu def université ba, def nañ ko ministre, ki ko nar a remplacer xaw ma kan lay doon, mais na góorgóorlu bu baax a baax ba fa yàlla laay saw yam mu continuer ko. Université ga rafet na rafet goo xam ne set na set goo xam ne billaahi wallaahi soo fa duggee da ngay sa xol day sedd. Étudiants yi, li nga wax ci étudiants yi.
Mais université aussi du cadre kese ah.
Ah.
C'est pas seulement le cadre.
Mais cadre bi ci la bokk.
Waaw, ci la bokk, d'accord.
Mais dama ni tey jii, par exemple dama bëgg naa tamit suñu jël tamit directeur ay COUD ak yooyu, ñu koy jël ci biir université, parce que gis naa fa ay, am na ay cadre, mais dañuy gars yi dañuy liggéey seen liggéey pare ñu jël benn nit fële indi ko dugal ko fa. Am na ay madame Thiam, maa ngi ko fi doon ko kooku nga xam ne moo fexe ba Claudel classe Njaay gi dootuñu fa dugg. Madame Thiam. Am na ku ñu fay wax Ndóob Seck. Am na Mansour Ndoye.
Nekk naa université bu jógee fa sama tànk mosut a teggi ko.
Ah waaw, Mansour Ndoye. Bari na ay cadre yu fa nekk yoo xam ne gars yi mën nañoo jël ci ñoon def leen directeur bi, ñun ñu doxal ko. En tout cas noonu dañ félicité Laay Saw ba pare, ka fa nar a dem ñu jëm koo encouragé, gën koo ñaax mu góorgóorlu. Réew mi dañ ko war a defar. Ay commentaire rek yi wax yóbbante galgal tëju làmb, nañ dem liggéey te bàyyi wax.
Bàyyi xel ci xale yi.
Kii nee na papaam baaxul.
Bàyyi xel ci xale yi.
Kii ndax papaam da ko doon def yëfi saay-saay, di ko yakkataan muy daw, mu koy yakkataan muy daw, ba mujj gi mu ni xaaral mu wuti jëkkër, dem nettali li ko papaam di def, mu nettali ko jëkkër ji.
Def na erreur.
Erreur boobu nag la def, jëkkër ji nag def ko ngànnaay. Yenn saa yi fu ñu xuloo rek mu dóor ko ko ni ko sa baay daloo doon kii.
Erreur la.
Erreur bu mag, déglu ko.
Man depuis ma amee 14 ans la fàttaliku loolu. Sama papa dama su ko jóg di ma violer chaque jour, di ma violer chaque jour. Ku ma bëgg a may mu ne déedéet. Ku ma bëgg a may ci àdduna rek mu ne déedéet. Bi ma ko njëkk a seetloo benn jour, damaa demoon ci ay jàng yoo xamante ne dafa amoon Bawol. Moom ñu dem kër benn magam fanaan fa. Man ak sama rakk bu góor ñu bokk nekk. Ndekete boobu moom ñëw na ci biir néeg bi te man yëguma ko. Xaw ma nag nan la def ba dugg, parce que man tëdd naa boobu bàyyi ma si xel ay jàng, xam nga nga kii ba sonn ñëw tëdd. Mais moom moo njëkk a yegg sama kaw, moom moo njëkk a yàgg sama àdduna. Tëdd ci biir néeg bi, damaa tëdd rek nelaw, gis mu jël loxoom bi andi ko sama tànk yi. Damaa foogante ni sax boobu sama rakk ba la. Ma jug taal lampe rek gis ko moom mu tëdd ci biir néeg bi. Ndekete boobu man yegg na sama kaw te yëguma ko. May jooy ci guddi gi, ma tiit gëm ne du moom. Man yooxu naa ci guddi gi tamit. Metti woon na diggante boobu. Yuuxu naa, mais dafa tëdd sama kaw, jël loxoom bi teg ko sama gémmiñ gi. Sonn ci guddi guddi googu amul leen du ko gën a metti, di ko dóor ci guddi gi di pour mu wàcc ma, di ko dóor ci guddi gi, di ko dóor ci guddi gi. Ci laa dawee nag wuti ca dus ba pour dem tuur ndox, mu daal di ma fay fekk. Di ma jégal, di ma wax ne ma bis boo ko waxee sa yaay dootu ma gisati te di nga yàq sama der, te am na ñeenti jabar. Barke alxuraan, am na ñeenti jabar. Sama yaay musu ko xam, sama yaay xamul loolu, xamul loolu de, billaahi. Yu xamul ni sax moom am na lu xew ci néeg bi, parce que sama yaay dafa doon jaay, bu tëddee rek day sonn, te moom moo ñu doon yor ñu ñëpp, te ñeenti jabar am na ko. Billaahi wallaahi taala, daf ma doon menacer, di ma yóbbu ba ci àll, di ma wax lu ma metti.
Di ma sës lu bëree bëri, lu metti loo xamante ne bii fekkente ne man mës naa ko bëgg, li ma bëgg sama àdduna, Yàlla bu ma ko am. Dama doon sonn, dama doon toog samay xarit, woo leen bi ci biir néeg pour bëgg leen a wax man li may dund ba xam nan laa def, mais duma am confiance ci ñoom. Gis nga jour boobu nga xamante ni dem naa ci douche ba, xam nga fan laa fanaan ci buntu kër gi, parce que mënuma dox, sama kanam gi neewi, mënuma dox. Dafa ma jëlal oto pour ma dem ñibbi si Bawal. Loolu boobu mooy sama jaare ma toog Bawal. Daf may jaxaseeg sama yaay tamit. Bi mu ko doon toog di def, daf ma doon jaxaseeg sama yaay, di ko wax ne ko man damay farantu te mënuma ko wax. Gis nga di nga toll instant boo xamante ne bii dangay dund lu métti loo xamante ni doo bëgg sa yaay yëg ko ci àdduna. Billaahi, lépp loo xamante ni muñ naa ko ci ba instant bi nga xamante ni moo ma yàqal sama àdduna. Te fekk na sama yaay ay mbokkam ñu ngi Dakar, mais moom Bawal la waroon na seeti, mais dafa nekk Dakar. Billaahi wallaahi taala, di def loo xamante ne bii lu doy waar loo xamante ni dund naa ko sama àdduna. Te sax bu yemoon ci loolu mu neex. Dafa mujj dem bi nga xamante ni néeg bi nga xamante ni maag sama yaay fa la ñuy tëdd, bokk benn nekk Dakar, bokk benn nekk man ak moom. Am naa mag bu jigéen, mais sama mag bi yaroowut foofu. Sama yaay dafa doon nekk ci néeg bi, moom mu nekk ci néeg bi. Dafa ma ci biir néeg bi nga xamante ni fa la sama yaay nekk. Ngi tëdd sama kaw, téye sama gémmiñ gi, du ma mën a yóbbu. Te bëgg naa ko, mais maa ngi xalaat ma wax bis boo ko waxee dootu ma gis sama àdduna. Fekk am naa ay rak, am benn mag. Chaque jour sama waxee loolu rek dama bañ. Chaque jour sama waxee ne dootuma gis te sama der dina yàqu. Te Bawol gi mu nekk fii ñëpp ko nawloo, ku mën a xam lépp, mais sëriñ la te am na lu fi xam. Soo ko waxee mun ne soo ko waxee sa àdduna dina yàqu, sa àdduna dina yàqu. Sama yaay nekk na nit koo xamante ni dafa sonn ci àdduna, amut doomu góor bu ko dimbali, moom rek mooy liggéey chaque jour. Ba mu ci ma am benn jour ku ma tasee avant moo may takk, ma explique sama lépp li ma dal sama àdduna, parce que bëggoon naa cee génn. Ma wax ko lépp li ma dund, moom tamit mu def lépp li mu mën ba takk ma, dem fu nekk ba takk ma. Mais nag bi ma sëy see ay fan yu yàggul, ñu nekk ci jàmm, chaque jour ñu ngi ci jàmm, mais parfois daf ma koy xasee, di ma dund loolu métti, daf may door parfois.
Ndiaye daal man xaw ma koy jëkkër joo xam da nga koy wax sa bàmmeelu biir mu la mu def ko arme.
Non, erreur la buñ ko di def.
Ah.
Buñ ko di def, c'est-à-dire booy sëyi ci kër, day baax léeg-léeg fa nga jaar nga nettali ko. Mais ci kaw ki nga ko séqal doon ku yor jikkoy gor.
Ah.
Ñaari ngi yoo xamante ne ji jigéen bu ko defee dana ko réccu. Lu metti ci passé mu wax ko jëkkëram. Wala yow bi mu lay takk fekku la nga nekk jànq, nga am gàtt xel gu toll ne wax ko.
Ndax ko nam demee woon.
Voilà, loolu moom bu ko.
Nee ko rek duma jànq, duma jànq.
Moom mi ngay fekk si kay sax du jànq.
Ah waaw.
Na kenn ku nekk téye sa statut rek.
Mais nag am na ay baadoola nag kon.
Baadoola.
Non, dégg
nit ku la wóolu.
Waaw.
Confier la histoire am, wax la boppam.
Waaw.
Confiance googu.
Waaw.
Ku ko teggi ba ko koy ay utiliser comme benn arme de guerre di ko ko jox.
Ah, am na
mooy li ma la wax, dama secret xam da nga koy toogaaleeg sa bopp. Surtout sax lu jógee ci ay parents.
Am na dafa benn femme boo xam ne dafa amoon jëkkër, jëkkër ji jébbale ko, nekkul jànq. Mu continuer di sëy ak moom. Jabar ji di ataaya. Di ataaya, waa ji am ay copain, mu xelil ñëpp kaas, mu jee xelil jëkkër ji, puisque jëkkër ji amoon gan, mu xel ko. Non, jëkkër jee doon ataaya. Xelil ñëpp, mujjee xelil jabar ji, xelil ko lu tuuti quoi. Jabar ji di ko toon waa ni ko yow lu tuuti li nga may xelil, mun ko lu tuuti li su ma ko fekkoon ci yow sant.
Yaa ngi dégg.
Allahu akbar.
Li nga wax jooju ñu ñaawee.
Ñun ñoo baaxoo di xasante suñu biir.
Baaxul.
Ku ci nekk ci ñun boo wéetee am na looy nëbbal sa bopp loo bëggul kenn yëg ko, nañu suturaalante rek.
Kenn daa warta xas
ci sa yëg, ci ànd ak ci lépp nañ suturaalante.
Dama ni gor du xas.
Ku ci nekk ci ñun am nga looy nëbb loo bëggul kenn yëg ko.
Gor du xasaate.
Yow Ndiaye, tey jii bu sa soxna doon ñëw indi ñaari rakk wala ñaari topp, ñaari doom, ñu may la ko. Yow di nga leen accueillir ñoom ñëpp, soxna yi ñi am 22 ans, ñi 25 ans, da ngay tontu parce que dañuy dem.
Ñu doon ay jigéen.
Ñu doon ay jigéen, waaw. Donc ay xale yoo xam ne ndax ñoom ñëpp ngay accueillir.
Maanaam soo amoon benn xale bu jigéen mu am ñeenti doom yoo xam ne ay ñi
ay 25 ans, ay 18 ans, ak xam gi ma la xam yow. Ndax di ngeen accueillir nga tontu gaaw.
Xale tactile yi.
Dañuy dem.
Su ma ko sëñ Cheikh Saliou sante naa ko.
Loolu kenn.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dëkk ma ko daa yàgg rek.
Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat. Nu xaareen ba xam ki woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Tonton, na nga def?
Ça va, sant bu baax.
Ça va bien.
Ça va.
Waaw, ça va. Président laa soxla woon waaye.
Président dafa génn de. Kan la woon?
Ah.
Kooka la?
Man la Pape Sakho.
Pape Sakho di woote fan?
Waaw, di woote fii ci Ndar Géej quoi.
Ndar.
Waaw, Ndar Géej la maa wootee.
Pape Sakho, lu waral sa woote ci palais bi?
Waaw, xam nga ñun dañoo newoon ci affaire clandestin yi quoi.
Dana?
Te affaire clandestin yi mooy ñuy tukki di jaan ji jël gaal gi nga Barsax wala Barsax.
Waaw waaw.
Waaw, ñun la quoi.
Ah, yéen la?
Waaw, ñun la, waaw.
Yéen a jël gaal yi wala yéen a dawal gaal yi?
Waaw, ñun ñooy dawal gaal yi daal.
Ah, yéen day gaay
ñun ñooy dawal. Xam nga boo gisee li tax ñuy def loolu ah.
Gaay yi ñu ngi leen di tëkku temps yi de.
Waaw, président réew, xoolal président ne ko réew mi métti na gaay.
Metti kom?
Réew mi métti booy.
Waaw, mais jarul tamit jaay sa bakkan bi.
Gis nga bu ñu amoon luñ jàpp.
Waaw.
Kon duñ jël di mbëkk di mbëkk.
Waaw.
Xam nga affaire day xaw a tar quoi.
Waaw, mais tamit est-ce que jarul tamit toog rek jàpp ci Yàlla? Wala nga jaar ci yoon normal bi dem ambassade déposé.
Ah, mais Waaw, bàyyi bàyyi ambassade nag moo fa demee gars yi lañ fay joxe rek.
bu la mayee nga dem.
Xoolal ñoom lu toll cinq personnes bu ñu joxee kenn ku ne 50 000, ñaata la?
Ah, bari xaalis la moom.
250 000. Léegi ñaata la ñuy jël par jour?
Waaw, te buñ la rejeté duñ la delloowaat sa xaalis.
Duñ la delloowaat sa xaalis gars yi ambassade dañ lay nax rek.
Waaw, loolu it kaala de.
Ah, càng nga dañ sa benn 400 000 wala sa benn 250 000, gars yi arrangé la nga jaar mbëkk mi.
Waaw, mais mbëkk mi daa wóorul.
Ah, mais xoolal, Yàlla moo yor bakkan, Yàlla moo yor bakkan, Yàlla mooy rey.
Jeune Jeune homme, géej amul bànqaas de.
Am na ñoo xamante ni ñoo bari ñu ngi Espagne jaar nañ fa te xoolal dañoo mbëkk dem seen yoon.
Mais dama gis nga dama ni.
Waaw.
Dama ni.
Ah.
Ndox géej amul bànqaas.
Loolu dëgg
te dafa wóorul Barça wala Barsaq, loolu wóorul.
Ah ah waaw.
Fii ci réew mi nu ne mën nga fi def, mën nga fi xarmat di xarmat ndànk ndànk ba sunu borom suturaal bu Yàlla tuddeen da ngay dem, da ngay dem.
Xoolal ñun, xoolal gars yi, xoolal tons.
Waaw.
Ñun ci gaal yi lañ nekk quoi. Jën yi ñu war a napp yëpp jox nañ ko chinois yi. Jën yi ñu war a napp jox nañ ko allemand yi. Jën yi ñu war a napp jox nañ ko japonais yi quoi. Géej gi amatul dara, ñun dañ doon napp quoi. Léegi nooy def? Da ngay toog fii daal waaye di rey sa bopp. Say boo xëyee sa yaay pat ju dool la benn piis, sa papa dool la benn piis, say frère kenn ku ñu waaye da ngay mbëkk dem tam sa yoon. Suñ bañoon loolu affaire bi jàll xoolal dañoo luñ fiy teg quoi, mais tawuñu fi dara. Ñun dañuy mbëkk ba suma ak gannaaw suma bu yebbu dégg naa ñu naan dañ koy criminaliser quoi, nañ ko assassiné. Suñu yoon nekku ci.
Jeune homme, jeune homme, jeune homme, jeune homme, toogal rek wuyu ma bàyyi leen gaal yi wóorul, dafa wóorul de. Ndax wax dëgg Yàlla bu nu sañoon ñun jeunesse bi ñuy yor mooy gën ci jeunesse yi. Ñëpp am liggéey jàpp ci dara.
Waaw waaw.
Mais mbëkk ci gaal yi wax dëgg Yàlla doy na waar de.
Ah waaw, mais bàyyi bàyyi.
Te xam naa ni président mi ngi ci, président dana xool nan lay def ak jeunesse bi ba nga xam ne bii dootuñu song géej gi.
Ah waaw, loolu da ciy baax de.
Non, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci.
Duñu arrêté ñun daal, duñu arrêté mbëkk mi daal fekk gisuñu
Non, xoolal, arrêté leen pour l'instant.
Waaw.
Pour l'instant arrêté leen mbëkk mi, déglu président.
Waaw, kon baax na.
Waaw, financement yaa ngi ñëw, dégg nga.
Waaw, mais d'accord, loolu dañu neex quoi, dañu neex trop.
Waaw, Financement yaa ngi ñëw.
Je m'en vais vous faire la lecture du communiqué numéro 247 du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce mardi 3 novembre 2020. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 400 tests réalisés, 3 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 0,75%. Les cas positifs sont répartis comme suit. Nous n'avons enregistré aucun cas importé au niveau de nos portes d'entrée aériennes, maritimes et terrestres. Nous n'avons pas eu de cas contact suivi par nos services. Les trois cas que nous avons enregistrés ce matin sont tous issus de la transmission communautaire et sont répartis entre la cité Keur Damel 1, Grand Mbao 1 et Kolda 1. 90 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 5 cas graves sont pris en charge dans nos services de réanimation. Un décès a été enregistré ce lundi 2 novembre 2020. L'état de santé des autres patients hospitalisés ou suivis dans les domiciles est jugé stable. À ce jour, 15 640 cas ont été déclarés positifs, dont 15 149 guéris, 326 décédés et donc 164 patients sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale présente ses condoléances à la famille éplorée et souhaite Un prompt rétablissement aux patients encore retenus dans nos services ou suivis dans les domiciles. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective, tout en vous faisant les recommandations du jour. Notamment, prenez soin de vous, de vos proches et de la communauté et veillez sur les conseils du jour. À travers le port correct de masques bien ajustés couvrant la bouche et le nez, le lavage régulier des mains à l'eau et au savon ou l'utilisation de gel de qualité. Et surtout, n'oubliez pas vos rendez-vous si vous êtes suivi pour une maladie chronique ou la prise de vos médicaments et encore de consulter précocement dès que vous vous sentez malade auprès d'un médecin ou d'une structure de santé. Je vous remercie de votre attention. Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jotali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey talaata 3 fan ci weeru novembre bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 400 test yu ñu def, ñett ñoo ci positif. Ñett ñooñu ñëpp amul cas contact, amul cas bu jóge bitim réew. Ñett ñëpp ay cas communautaire lañu te seen lim nii la tëddee: Cité Kër Damel moo ci am benn, Grand Mbao am benn ak Kolda am benn. 90 si malade yi entré woon hôpital wala ñu toppoon ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Juróomi malade ñu nga réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb altine 2 fan ci weeru novembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 15,640 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 15,149 wér nañ ci, 326 ñàkk seen bakkan, mu des 164 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal kooku génn àdduna, Yàlla xare ko àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital wala ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu moom seen bopp ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk, di leen wax ne na ngeen aar seen bopp, aar seen njaboot, aarale askan wi, di bàyyi xel ci ñett mbir: di sol seeni masque ni mu waree, masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan, di raxas seeni loxo ndox ak saabu wala di jëfandikoo gel yu ànd ak qualité. Ñëpp, képp ki nga xam ne aussi dafay sooxaale ak beneen feebar, mu bañ a fàtte rendez-vous am wala di jël garabam, surtout su dee dafa yëg ne ko yaramam dafa sutante, mu gaaw a dem ci docteur wala.